Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey seen équipe bu jàngat ñoo fi ñëw pour indil leen ay taxaw seetlu ci ñetti point. Bi ci njëkk mooy desewu Hiba Thiam bi ñu gis ci couvre-feu bi. Deuxièmement, mu nekk interdiction lieu culte yi ñu gis ñu tëj ko, ci mel ni église yeeg jàkka yeeg yu mel noonu. Troisièmement, ñu gis vaccin bi ni dégg ni day dugg réewu Afrique yu bari. Fi ñuy njëkk a ñëw mooy dese Hiba Thiam bi. Ñu gis benn femme boo xam ni génn na benn guddi, ñu jël bakkanam, maanaam ni dañoo jël bakkanam parce que overdose la deewee. Ñu banaliser terme mooy drogue ci en plein couvre-feu. Ñu ngi tëj tëddaloo baadoo lay 20 heures, bàyyi ay doom ñi ni wooye fi sa papa di génn ba certaines heures yi, ba bakkanu nit rot ci. Loo xam ne mën na dañ koy ñaawlu, di ñaanal ki dem Yàlla yërëm ko, mais di loo xam ne duñ ko mën a tolérer ci moment bi ñu nekk. Ñu ne moment de guerre lan ne, faay yu mel nii di am, surtout femme boo xam ne directrice la, mën a nit matière première bii ñu xañ Sénégal. War na am ay sanctions yoo xam ni ba leneen lu mel ni bu naree am, keneen ku ko nar a defaat di nga xoolaat bu baax. Bu nu basé wu ci seen tur yi, parce que ñu ngi ciy dégg ay sant yoo xam ne miin nañ leen, parce que xam nañ seen bàyyi gëdd yi ñu yoroon ak seen famille, yan relation yeen am ak nguur gi. Waaye loolu warul tax impunité war a am. Wala leen mën a teg ci yoon, sanctionné leen, ñu servir d'exemple ba keneen koo xam nar nga def naka su dul wala leneen lu mel noonu ci période bii ñu nekk, xam ni talunu ko, doo ko def. Parce que dafa am loo xam mënuñu ko concevoir. Mënoo ñëw yenn dëkk yu mel ni Médina et consort, jàpp doomu baadoo lay di dóor, te doomu fii sa papa yi di génn di dugg seen soirée ba bakkanu di ci rot. Rawatina mooy drogue bi ni mu leen yombee, war nañ posé wu la question à savoir fu ñu koy jëlee ak ñuy def ba am ko. La moo tax drogue yow ak alcool yomb leen ci seen soirée. Loolu police war a def ay enquêtes yu leer la ban situer les responsabilités fan la nekk. Drogue bi ni mu nekkee ci seen biir dafa ñaaw, te dañ koy seetlu, te yenn doomu personnalité yi dong ñoo koy yor. Waaw, naar bu ndaw nag lu mu def ci xayma ba la ko gisee. Kon jar nañu indi ay leeral par rapport ak situation réew mi fi mu toll. Am na yenn scandale yoo xam ne Sénégal fi mu waroon na ko jomb, parce que buñ ci demee ba dégg ci benn takk der boo xam ne mën na ni fay nañ ko 20 000 francs, mu yóbbu ay nit soirée boo xam ne bakkan dajee rot. Kon jaadu na nguur gi jël ci ay sanctions yoo xam ne beneen yoon keneen dootu ko defati. Bu mu nekk ay sanctions administratives yoo xam ne dañ naan summi nañ ko wala ràjjee nañ ko, non, na nekk ay sanctions yoo xam ne ñëpp dañ ciy jot, ñu xam ne carrément kii délit bi mu def lii moo ko ci fekk. Beneen yoon képp ku ko nar a def, surtout dañ lay corrompre ci loo xam ne ay argent yoo xam ne tekkiwul dara, muy ay 20 000 francs. Kon jar na dès à présent nguur gi wan nit ñi loo xam day dal seen xel, mu bañ a nekk comme yi fi daan am, bu homme de tenue defee leen ñu nëpp nëppal ko, bàyyi ko mu jàll. Kii jot na ñu teg ci moom ay sanctions yu luur yoo xam ni corps bi yëpp da leen di servir d'exemple, boobu beneen yoon bu ko keneen naree def dina ci bàyyi xel. Parce que surtout drogue la ñuy wax, mën na ni drogue bi bu duggee foofu moom ci li la bokk, parce que bu jël woon femme bi yóbbu ko foofu, mën na ni décès du ci am. Kon boog jar na état bi ñu koy ñaan lii mu jël ci ay sanctions une bonne fois pour toutes, boobu beneen yoon bu nit waree def lii, surtout état d'urgence bi nu nekk, ñu violer ay loi yu couvre-feu bi génn ba bakkanu nit rot ci, état bi na jël ay mesures am, jël ci ay sanctions yu baax. Somme yu ridicule mooy tax tenue bi nga yor nga leen di salir, ndax loo xam ni ay 20 000 francs yoo xam ni tekkiwul dara, fajalu la lenn. Boo demee ba prêter serment, war a jël say responsabilité ci moment yi nekk ni nga waroon sécuriser nit ñi, ba ndogal yi mel ni di jaar ci yow, loolu jar na état bi indi ci ay sanctions. Même bu dee prison yi ñu ngi wàññi nit ñi ndax Covid 19 bi, jar na ñooñu bu leen kenn bàyyi ñuy delluwaat seeni kër, ndax nekkuñu ay nit yoo xam ay responsable lañ fi jamono ji toll. Da leen war a teg ci yoon ba keneen ku nar lu mel noonu jamono ji nga delluwaat ci ginnaaw, xam ni Sénégal fi mu toll talul ay soirée. Bu ñuy leeral par rapport ak julli mbooloo, parce que bu nee l'islam nombre moo tax ku ne di julli sa kër baax na, mais defee ko ci jàkka ja moo gën, parce que fa la yiw bi ëppee. Mun ñu nekk ci dëkk boo xam ne 100% ay croyants la, ne 95% de musulmans. Kon jaaru na bu demee buy julli ñu defee ko ci jàkk. Surtout état organisation la ñuy xaar ci moom, na mettre à la disposition ci jumaa yi ak jàkka yi ak église yu mel noonu ay gel wala ay masque. Bu mënee ñu réguler nombre bi, tànn benn nombre boo xam ni ñooy ñëw ci jumaa yi, ñooy ñëw ci jàkka yi, parce que fii bu en temps normal jàkka yi ñun xam nañ li fi nekk, ñaari sàpp yi dëgër sax doo ko fa am. Kon loolu organiser ko jafewul.
Mais nag day nduroog cible bu nu gisee lu mel ni dugg ci réew mi rek, ñu profité ni dañuy tëj jumaay wala dañuy tëj jàkka yi ba pare bàyyi marché yi ñu mel nu leen neex. Loolu day tax nit ñi di am yenn question yi. Te dëkk bu nekkee ci dëkku Sénégal, bu nekk dëkku diine, am na questionnement yoo xam ne waru fee mën a am bu dee lépp tegu na ci yoon te organisation dong moo leen tax a jóg. Kon boog jaadu na état bi indi ay organisation yu leer ci nit ñi di dem julli, parce que jullit benn arme la muy ñaan. Ñaan googu Covid 19 waruñu ko xañ, parce que finalité du lenn lu dul dee. Te li tali bi rey ba léegi, coronavirus bi reygu ko Sénégal. Kon bokk yaakaar na ni war nañ mën a dem delluwaat ci jàkka yeeg ci jumaay bu àndee organisation bu jaar. Bu ko état bëggee dina ko def, bu amee volonté bi, am na les moyens pour def ko. Encadrement dong la laaj. Bu nu pousser à ce que nit ñi di am yenn questionnement yi naan est-ce que du ay ordre satanique lay jóge et ailleurs yoo xam ne dafa ñëw pour xeex diine, parce que fi mbir mu toll nii, façon laaj bu ne day ñëw ci bopp nit ñi, surtout que ñu gis nañ ni marché yeeg boulangerie yeeg terminus yi mel ci nit, te ba léegi état bi gisul mu jël ci yenn sanction yoo xam ne comme ni mu sévère ji woo ay imaam ak yeneen ñu mel noonu di leen convoquer ay police. Kon bokk bu ñu bañ a pousser nit ñoom yenn réflexion yu mel noonu ci seen nguur, parce que jaaduwul, parce que dëkku diine la nu nekk. Nañ jéem a organiser julli gi à ce que nit ku ne boo ko bëggee dem ci jumaa ji nga bañ a lor kenn. Gel yaa ngi fi, masque yaa ngi ci, ñu fexe population bi jot ci. Boo seetloo li tax ñuy accentuer wu ci lool, parce que réalité dëkk ak dëkk yi du benn. Li France di nangu, États-Unis di ko nangu, boo ñëwee fii Sénégal mën na fi bañ a yomb, parce que dañuy fàttali ku mel ni Marine Le Pen, am nañ yenn information yu ñu jot ci moom, benn réaction bu mu doon def par rapport ak jumaa ju doon nodd moom, loolu tapage nocturne la ko tuddee. Kon xam nga ne kooku buñ tëjee ay jàkk wala ay église moom dérangé wu ko. État bu dee organisation dong la mën, kon war na ko mën a def ci jàkka yi, d'autant plus que ñu ñëpp xam nañ li fi nekk. Jàkk yi boo yeewoo fajar ñaari sàpp yi dëgër doo ko am, kon organiser fa jafewul. Mais mënuñu concevoir corona dugg Sénégal prix ñu attaqué jàkka yeeg jumaa yi ni dañ koy tëj, lieu de culte yépp ñu ne rassemblement dootu fa amati. Marché yi mel ne ay Petersen, ay Sandaga, ay Colobane, da nga fay gis ne fa nit ñi mel. Boulangerie waxaalewu ma ko, bus yi seen garage kalandoo yi yu mel noonu, da ngay ñëw ci terminus fekk nit ñi fees fa dell. Kon mënoon na rassemblement ngay bañ, bàyyi yooyu ñuy dox di vaquer à leur occupation. Jàkkee mais yi chrétiens yi di defee seen messe ak kii fi mu tolloon ñoom ka ci carême bi, mais nga ni da nga koy tëj ci loo xam ne yow nee nga da ngay organiser ba organiser, mais jox leen ay gel, kuy dugg laal ci loxo, wala bu mënulee ñàkk ba mënul ñàkk, kuy ñëw di julli solal sa masque, ñu xam ne yow kat la minimum def nga ko, respecté wul kat ñu teg la ci yoon. Mesure de barrière yi nit ñi di ko jël, kon mën na nekk. Bu dee dañuy organiser sàppe yi, ñu organiser sàppe yi moo gën a yenu maanaam. Mënuma concevoir nga ni rassemblement day yokk cas communautaire, tere nga jàkka yeeg lépp, te ba léegi cas communautaire yaa ngi ci dëkk bi. Bu mujjee mooy bu Kër Massar bi. Kon pertinence yow tëj jumaa yi lan la woon? Bu dee dafa am leneen luñ ci jublu nan nu wax, parce que marché yi ñu ngi débordé de monde en ce moment. Ñëpp xam na ni marché yi liñ fay bañ lépp dafa am ba pratiquement Petersen dem nañ fa, ña fa nekk bëggul sax ñu filmer leen, parce que xam na ni nekkoon si naka su dul noonu. Te pourtant ba léegi état bi tëju ko, jëlu ci benn sanction boo xam di nga gis ni kat kii nii rassemblement lay bañ. Plage yaa ngi nii, boo fa yëndoo 17 heures wala fajar gi nit ñi dañ fay nekk. Sunu nguur yi jot nañu taxaw am fulla am fayda, sàmm bakkanu ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiite, parce que situation bi nu toll, jël fi yenn dogal yi ci parax parax ba mu jur lenn li, toog waxtaane ko moo ko gën, parce que vaccin yi am na loo xam ne mi ngi ci te waxuñu ko nit ñi. Kon boog jar na nit ñi tey ci bu baax a baax a baax a baax. Bu dee ay vaccin donc ñi am ay plus de 2000 morts par jour ñooñu ko gën a soxla. Ñun boobu ba léegi deux victimes dong lan amagu, ñuy ñaan Yàlla mu yem fi. Kon seen cas moo gën a critique suñu bos fuuf. Waaw, kon am na foo xam boo fa tolloo nit ëpp lay problème bu pare nii da lay dimbali. Bu dee boroom xel na jar nga nga toog jàngataat bu baax ndimbal lii pour lal ak lu ko tax a jóg, d'autant plus que lim lay jox moom moo la ko gën a soxla fuuf. Kon boog jar na nit ñi tey ci vaccin yi di dugg ci réew mi bu baax. Waaw, citoyen lambda yi nag mënuñ ci dara, parce que taxawuñ ci ay frontière, bokkuñ ci benn corps administratif, nekkuñu benn santé. Mais nguur gi xam ne mooy jël ay responsabilités am, yor suñuy dogal, yor suñuy signature, Ñooñu ñoo war a yor sunu kaaraange, aar nu ba yu mel nii bu naree dugg ci réew mi ñu taxaw ci ba mat sëkk. Mais nag bu nekkee ci continent boo xam ne da ngay consommer rek, doo produire dara, mooy waral ñu lay yàpp ba di lu jug rek ñu indil lëkk. Problème bi Afrique da ci war a jaare moom boppam ci plan yi bari, ba nga xam ni problème yu mel ni bu egseetee doo soxla loxoy kenn, doo soxla ndimbalu kenn, dangay mën a demal sa bopp. Waaw, jar na nag ñu toog def ci ay jàngat yu baax a baax a baax, ay jàngat yu sérieux. Buñ demee ba ay médecin français di exprimer wu ci terme bi di ko wax avec légèreté, amuñ ci benn kers, rusuñ ci dara, kon boog jar na ñun suñu nguur yi ñu taxawaat bu baax, seerewaat la ceinture, xam ni jot na. Bu dee vaccin yi jàmm dong ci nekk, nañ ko njëkk seeni dëkk ñu xool, bu amee ay résultats yu convaincant, yu positif, ñu jël ko adhéré rek. Mais bu dul lool, nanu bàyyi ak lii ñu yor, parce que mi ngi suturaal. Parce que gis nañ ay vidéo yuy circuler ci net bi, waaw, ñaari français di waxtaan. Du ma ni waxtaan la, dama naan jëfuur la, parce que lu nu nar la ba pare pour waajal ko dëkku Afrique yépp. Mais li muy wane mooy ñun indépendance bi réewu Afrique yu bari di bàkkoo, ñun tollagun foofu, egseegun ko. Parce que bu tubaab bi demee bay waxtaan ñoom ci seen télé naan dañu war a ñëw fii Afrique testé fi ay vaccin, loo xam ne nëbbatuñ ko, laaxatuñ ko kenn, kon jar na ku ne tiit, parce que am na loo xam ne mënatuñ ko concevoir. Mënuñ yor ay professeurs yu mel ni comme professeur Seydi, ñu gis chloroquine bi effet yi muy def ci patient yi, ay effet yu positif. Ñoom ñu xëy un bon jour naan dañuy yónnee ay vaccin yoo xam ne xamuñu nan la ak naka la, te jot na ay information yi leer, ñoom raayin ko njëkk a testé danoo dee. Kon loolu bu duggee ci yaramu nit, yan effet la nar a def? Waaye vaccin la jóge Europe di dugg Sénégal, laaj na ñu am ci taxaw seetlu. Suñu gouvernement yi rassuré nu, teg nu ci lu leer, ñu xam lan moo ci nekk, composante yi lan la, yan effet secondaire lay am ci nit ñi. Amuñ ci benn information bu leer, surtout ay vaccin rek la ñuy dégg. Jar na nag fii nii état africain yi jël ci seeni mesure, ne def bloc, am ci fulla ak fayda, comme gis na ni ko sportif yu bari doon defee bi scandale bi génnee, ñu wax carrément état européen yi que ñu soxlawuñ seen vaccin. Bu dee vaccin, ñoom ñoo ko gën a soxla fuuf, parce que ñoom ñooy xëy di am ay 800 morts par jour. Ki nga xam ne moo la gën a sonn bu jëlee ay ndimbal di la ko jox, kon bokk jot na nga am benn taxaw seel ba xam lim lay naral lu baax la wala leneen la. Ñun fii Sénégal gis nañ chloroquine bi effet bi muy def ci patient yi nekk ay effet yu positif, te ñoom tubaab bi gis nañ débat biñ ci am, ñu bari nanguwuñ ci woon. Kon sëgëm ñoom ñooy bañ ñun ñu leen di indil ñi nga xam ne ñun moo dal suñu xel. Kon ñun ngalawaay ñun africain bu nu nangu ñoom ñuy jël dara seen réew di ko indil fii. Waaw, kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Seen équipe bu jàngat lii la leen indiloon, ñu leen di wax à prochainement.